Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, seen site MKN TV, waa kër maam Khalifa Niass, Serigne Cheikh Tidiane Niass, borom def gis moo ñëwaat ak yéen ci journée tay bi. Comme niñ leen ko waxee woon, yow mbokk mi nga xam ne njëriñ soxal na la, nga nekk ci réew mi ak bitim réew, numéro yooyu ngeen di gis mooy numéro sëriñ bi. Képp ku ci am jaaxle ci yaramam, moo xam seet la wala ci aju, nga woo ko. Beneen biit, képp koo xam ne am nga soxla bu mu mënti doon, bu dul mooy Yàlla du yàq mbokk, nga oo sëriñ bi. Képp koo xam ne kii nga ne nga partagé ko, xamal ko sa morom, ndax surtout njëriñ la. Xam-xam yi nëbbu la ñuy feeñal nit ñi rek, ñi nga xam ne mën nañ ko ñu koy def. Toujours ñu ngi ci tey, ñu ngi ci yokk kàttan, suba ñu ngi ci luy indi wërsëg, gannaaw suba ñu ngi ci musluwaay, gannaawaat suba ñu ngi ci yeneen ak yeneen. Ay xam-xam yu uutee la. Da ngay laal cloche bu xonq boobu, nga abonné ci site bi, lépp luñ dugal nga am ko. Bu ko defee, incha Allah, da ko jottali say morom. Tey ñu ñëw ak yéen ci wàllu reen. Li ngeen di gis nii mooy yokk kattan. Li secret bu ñuy wax yokk kattan la. Reeni senjang ngay ut, moo nekk nii, reenu senjang ngay ut ak reeni filixlaay, filaxlaay, waaw, ak reeni filaxlaay, reen senjang ak filaxlaay ak reeni bancang coor. Bu ngeen demee ci jaaykatu reen, dañ leen ko jaay. Boo paree nga baxal ko ba mu bax lu tolloog 1 litre et demi. Boo ko baxalee 1 litre et demi, 1 litre ciy des. Soo paree nga segg ndox mi di ko naan. Waaye incha Allah, bu neexee Yàlla, Yàlla dana la may kattan gu sax. Loolu lañ leen indiloon. Ba suba ak jàmm, mbokk yi. Su ko defee ngeen partage vidéo yi. Jërë ngeen jëf.